Ñu dem nag ci daara ji ginnaaw fële ca centre bi ñuy dippee Abdou Diouf, dafa am tarim alxuraan mu fa amoon. Bañ koy tëj nag ci la ñu ko tuddee président Macky Sall, teewoon na ca ndaje ma naam, wax na fa ay wax. Waaye ñu gis ci beneen boor ba am vidéo bu fuité, ñu ni daal wala boog bu fël di tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ñu ni président Macky Sall ci boppam moo am lu waroon joxe, génnaat ca ba tax demuñu sëriñ daara yi ñu dellu si waat.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñun dañoo ñëw, ñun sëriñ daara yi nekk Mbuur. Président ci boppam nee na moo oote pour sargal alquranul karim. Xalaat bi rafet lool, ñu kontaan ci lool, bég ci. Ku nekk ñu émerger la, ñu bind sa tur pour nga ñëw ñu fekke ji sargal boobule. Yàlla dogal nag ñu ni képp koo xam ne da ngay dem, dinañ la jox 22 000 boo xam ne di nga ci am sa ndékki, di nga ci am sa paas, sa aller retour. Waaye bi ñu ñëwee ñoo wax ñu ni la woon dafa woon nekku kilifa ga waxatul ni dañuy jox 22 000, mais ku ci nekk 10 000 francs la am lonteeg yow. 10 000 francs ñu jox la ci añ, paasal la ci yow sëriñ daara ba li nga paas ñëw ak li ngay paas dellu su guddee daanaka doo fa jëlee dara. Loolu nag moo naqari sëñ daara yi.
Ndaje bi fan la waroon a doon?
Ndaje mi dañu wax ne ca jam ñaajo la waroon a doon. Yàlla dogal ni dafay avorté parce que sëñ daara yëpp am lu leen naqari, ñëpp a gedd mbir mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, tey moom mooy le 20, te mooy le 16.
Voilà, mi ngi noonu. Kon ndaje moom Assane, xam naa nag ba ma ko dégloo ba pare ak ginnaaw bi ñu xëyee li ñu gis ci presse beeg yi ñu mel ak li ñu bind, dama ni am na ko amul information ci ñoom, parce que ñi président Sall la ñu joxoñ baaraamu tuuma, mais président Sall su ma déggee dañ koo invité woon ca ndaje ma, maanaam daal dañ ko tuddee invité la. Léegi nag kañ la daal di mobiliser ay sëriñu daara pour ñu dem, loolu ay question la. Beneen beet mooy ci ndaje mi yëg nañu ci ndeke président Sall mi doon wax naan moo gën a informé ci réew mi, amul benn information. Ndeke yooyu ñoo ko ëpp information, ndax nee na moom musta xam ni daaray Kokki nangami kilo la ñuy sóor par jour, nangami élève dañu fay génne. Nee na moom musul xam loolu, te nee na nag budget boobu jot nañu jëmbale ci sëriñ donga daara yi, ndax budget bi diis na.
Waaw, am na solo. Président Macky Sall sa ndaje mi mu defaloon daara yi mooy bu ñoom Mansour doon def tam ki fi invité woon. Ndaje mi mu defoon soo lañ ko joxoon la ñuy sóor une tonne nangam. Mu waxoon discours boobu foofu. Te it yaakaar naa ne wax nañ ko gouvernement ba ma ngi fay def si Kokki, mais dañoo bëgg muy gën a def.
Muy gën a def.
Waaw, muy gën a def, ndax wax na ni ak kiiwutoon foofu. Beneen bi it liñ defoon fee dajale woon sëriñi daara ya, loolu lañ doon confirmé waat fii, tànnaat ñu daal di tareek yooyu. Mais ñi nga xamante ni ñoom it tànnoon nañ leen, xaj na ñuy dem, man damaa yaakaar ne dañu laytoo ni ay sëriñ daara lañ, mais foogu ma ni ay sëriñ daara lañ ki jëloon kàddu.
Gisoo seen sikkim
Non, ñooña waxuñu, kii wax nii laa wax, foogu ma ni sëriñ daara la, ndax buy wax it xanaa bu gaa yi déggoon danañ ko kobas ni ko noppil. Waaw.
Bismillah.
Ndax it wax dëgg Yàlla bépp sëriñ daara boo xam ne neen la fii tarim alxuraan a fa am, dañuy tari alxuraan, dañuy sargal daara. Nga doon ab sëriñu daara, doon jàngkatu alxuraan, booy wax war ngaa mën a sukkandiku ci alxuraan, te lii kàddu yi mu yëkkati alxuraan diggalu ko ko. Te it bu demoon ay tëkku lay fekk ci alxuraan mu koy tëkku. Alxuraan mu koy tëkku.
Fan la ko tëkkoo?
Fi mu koy tëkkoo mooy.
Waaw. Yàlla moo mën a jàppale. Yow sëriñ daara bi jëfe aaya alxuraan bu mat sëkk.
Déedéet, lii du aaya de, du indi aaya benn aaya alxuraan. Sooy bu fu la 22 000 mën a yóbbu, maam fu ñu ne la boo fa ñëwee dinañ la jox 22 000. Boo demee ba waaj ba jekk ñu la boo ñëwee 10 000 la da ngaa war a dem. Ñoom xaalis bi lañu waroon a sipp, wuñu woon sax tudd xaalis. Dañoo war a wax ñun de dañoo tardé wala dañoo nangam, mais dañoo bi ñu leen diggee ni leen bu ngeen ñëwee si bisub alxuraan bii danañ leen jox nangam, ni ngeen war ni ko doy na, ñun alxuraan ji jaral nañu. Fu mu mën a doon waroon nañoo mën a jël seen xaalisu bopp dem fekk ji alxuraan. Bu dee alxuraan da nga leen yëkkati nag. Mais ñii niñ waxee dafa mel ne politique moo leen yëkkati woon.
Mais ñi ab ay alxuraan lañ jëfe.
Déedéet, lii du aaya alxuraan.
Léegi Yàlla nee na li ma taquluuna maa la tafaluuna. Bu ko waxee lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def?
Waaw.
Su fekkee ni moom ñoom nee na dañ leen wax ne 22 000 lañ leen di jox.
Kan moo ko wax? Non, dañ leen waxoon. Dañ leen Waaw, dañ leen waxoon bu ngeen ñëwee da ngeen fa am ba 22 000.
De dinañ leen jox 22 000 ngeen paas ci ndékki ci añ ci.
Waaw, léegi buñ xoolee Buñ xoolee délégation bi xam ne buñ ko defee 22 000 du mat, ñu def ko 10 000 pour mu mat, pour ñu mën see paas ñëw.
Léegi ñu ni waat 10 000.
Loolu ndimbal la dong. Ñoom ñooy jàng.
Alxuraan.
Léegi bu ñu ki leen 10 000 yi mënuñ cee paas añ ci kii ci amuñu droit ni demuñu.
Ma ni dañoo war a wax 10 000 yi def nañ ko ci alxuraan, jox nañ ko ñuy tari. Ñun suñ xaalisu bopp la ñuy jël paas, ndax man bu ma ko yëgoon ëmma lu may defuma dara, dina ma jaral ma jël sama xaalis paas dem fekk ji ndajam alxuraan. Mais yow mënoo ni sa lépp nga def ko ci alxuraan, ñu woole ci bésub alxuraan nga naan 22 000 na mat 22 000 baa du ma ñëw. Naqari na ma torop.
Ah déet waaye mesere.
Non, daf ma naqari. Waruñu woon a génn di
wax ci ndànk de, xaritu sëriñ daara yaa ngi nii.
Xaritu sëriñ daara yi, mais discours yii tënkuñu ko ci alxuraan, tënkuñu ko ci mbirum daara. Dañoo waroon a jël ni ñun kat alxuraan dañ ñëw fekkee alxuraan kese la, amul daray politique. Ñoom ñu jël seen xaalis bopp, jël ay oto fay daal di dem fekke ndaje ma ba ndaje ma jeex, ñu jël discours wax ak président Macky Sall mu taxawu daara yi, ndax daara yi sonn nañ, gone yi sonn nañ, daara yi nekk Dakar gi yëpp ay tabax yu àggut ak lu ne lañ ne, ñu jàppale leen, jox leen ab xaalis, bu ko defee ku ne ñibbi, ndax ay milliards la président Macky Sall teg si taabal ji de.
Pour lan?
Pour jox ko daara yi, bit si la bu ñu leen natt.
Génn na.
Ay milliards bari na de.
Génn na kañ?
Hélas dana si ñëw xaj na.
Hélas dina ci ñëw.
Dégg naa milliards yi mais nattuma ko, dana si ñëw jox ko.
Dina ci ñëw.
Joxal hélas dina si dikk xaj na.
Xaritu sëriñ daara yi, alaaji, sa xarit yi démb ña nga woon taggatémbe ci barab di fa wax. Mais su ma jégee attaque bi président ko moom, te su ma déggee ni ndaje mi tëddee, président tëggu ko, dañ koo invité woon. Voilà, ban jàngat nga ci def?
Waaw, xam nga man de Assane, lu tax mu dal ci kaw ñi ñu dig te dalul ci kaw ñi dige? Parce que mbir mi dig gi moo ñëw, moom mooy mbir mi. Ñëw leen ma jox leen nangam.
Waaw.
Dem ba ci yàgg daal ne noonu dootu ma leen nangam, léegi sax dama koy wàññi. Kooku kañ mooy problème, parce que kooku bu defoon li mu def rek peut-être vidéo bi du am. Mais dafa dem ba ci biir mu weddi ay waxam. Donc weddi wax nag dafa am lu bari loo xamante ne bi da koy signifier parfois. Ndax kii li mu def nii war na ko def wala waru ko def? Ah kañ war na ko mën a def, parce que pareen saa yi ci biir policiers yi day am ñuy dox ci diggante ay courtier yoo xam ne bu dénoncé amut, pareen saa yi da ngay jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi.
Di def caay-caay.
Def caay-caay. Faaw parfois nga leen di nga tudd mbir mi ba après affaire bi jóg pour problème yu mel noonu mën a régler, parce que am na ñoo xamante ne bi dañuy ñëw ne la, parce que bu fekkee ne mbirum jàng alxuraan la, soxlawut ngay jóge Mbuur ngir dem jam ñaaja, mën ngaa toog Mbuur jàng alxuraan, Assane.
Déedéet.
Waaye boo fekkente ni bi dañ leen a woo, non seulement soxla nañ nombre bi, parce que dafa am loo xamante ni bi moo am ci jamono juñ toll ni mu nekk récupération boo xam ni am na ci wàllu daara yi, parce que waa daara yi dañ sénégalais yi dañ leen di gën a jox, état daf leen di gën a jox bopp. Parce que lu tax mu leen di gën a jox bopp? Parce que dañu gis ak kuréel gu judd du kuréelu daara jëm ci benn parti boo xamante ni bii tey dañu bëgg a wan ñooñu ne leen ñun kuréelu daara yaa ngi nii, wala comprendre maanaam dafay mel ni benn genre xëccoo. C'est que bu lële amutoon rek lii mën na bañ a am.
Xam naa li nga wax.
Mais le fait que lële am moo tax fi mu toll nii état fi mu toll nii day bëgg a wane ni man kenn gënu maa bëgg daara. Moo tax promesse yi nga xamante ni moom lañ fa wax yépp mu jëm ci 6 milliards yoo xam ni war nañ ko génne dimbalee ko daara. Nga gis ni président wax na ko, maanaam yooyu ay genre kii la yoo xam ni bu ngeen votelee Amadou dana ci dem, parce que noonu la ko waxee, maanaam sax dafa daanaka dafa mel ni day politiquer waa daara yi. Bu ngeen votelee daara ju nekk lim na sax ba ne dina am 300 000 ba ci 1 million et cetera. Continuer comprendre nga. Mais nag loolu daal ne Amadou bàyyi ci xel. Loolu dañ leen a dajale pour wan leen ne leen
mbër maa ngi.
Bu ngeen kiiwee daal seen affaire danañ ko defar. Defe naa ne nag mbirum daara, defe naa ni waa daara yi am nañ beneen gis-gis bu gën a leer bi mu leen di wax. Waaw, parce que waa daara yi nag nelawuñ. Waaw, parce que li lay wan ne la Non, xam nga dañ leen doon nelawloo, mais daara nelawuñ, parce que Sooy li lay wan ne la daara nelawul rek.
Des fois nga gis ñu yandoor de. Des fois ñu yandoor.
Li kii waxoon danaa ko wax, xam nga ni yow mii nelawoo doomu daara nga. Assane mii xam nga ni demut ba yandoor, doomu daara la. Donc man dama jàpp ni état bu yeewu bu xoolee li ci penc mi jamono ji, ñi nga xamante ni ñi ngi toog di wax, dina xam ni école bi mu jàppee woon ni école bu ñu muy nelawal lañ bañ yeewoo yàgg na.
D'accord.
Te it léegi fas yéene nañoo impliqué wu bokk ci li nga xamante ni bii mooy liy doxal réew mi.
D'accord.
Te am na noo xamante ni bi ñu ngi koy wane. Boo seetee doomu daara yi actuellement ñi ngi gën a song presse bi, média yi, di gën di expliquer. Xam nga li Assane wax ne président wax na ni yëgutoon la xew kooki, xam nga loolu erreur la. Bu fekkente ni bii loolu man dégguma loolu moom exactement, mais bu fekkee ni moo ko wax moom.
Waaw.
Loolu Parce que am na loo xamante ni bii daara ju mel noonu,
am na vidéo.
Vidéo bu kii bu njëkk ba.
Daara ju mel noonu warta nekk ci biim réew président umpale loolu.
Dañ fay sóor moo ko
Waaw.
Loolu waru ko umpale.
Te nee nañu moo ëpp information.
Waaw, donc lu mel noonu bu ko umpalee nag, Day mel ni kon xibaar yi doxut. Maanaam bugguñoo wane sax performance bi nga xamante ni bi daara jooju mi ngi koy def. Te mu nekk loo xamante ni parce que lu mel noonu nga téye ko. Ba noppi xale ya fayuñu. Ba noppi di def yenn résultats yi, di dundal xale ya, di def li ñu war a def yëpp. Yooyu xam nga dafa nekk loo xamante ni bi faaw nga doon doomu daara pour mën a def lu ni mel.
Macha Allah.
Bu fekkente ni bi mbirum école ak yenn yi rek la, am na yoo xam ne mënoo ko def, mais am na yoo xamante ni moom faaw nga doon daara ji ni mu juddoo rek moo tax mu mën a def li nga xamante ni moom lay def noonu. Te it ña nga xam ne ñoo fay jàngit am nañu reconnaissance, donc ñoo téye li nga xamante ni bi mooy daara jooju.
D'accord.
Loolu nekk nag lu am solo, mais en tout cas mënoon na ko waxee neneen, mais warutoon wax yëgu ko.
Macha Allah.
Waaw, parce que yëguma ko moom.
Dafa doy waar, aywa.